Wax junniy jàkk.
Waaw, doon na lu am solo, doon na lu am solo, ndax Yàlla Sëñ Béthio, Yàlla na ko suñu borom yërëm, moom daa def loolu. Xam nga bi Sëñ Tuubaa ne léegi soo wuteeb sëriñ léegi, comme lii lay def la, soo wuteeb sëriñ léegi la nga bàyyoon kamaa tëkk bi tarki xaada la nga jàppoon di weer di, xam nga kenn jox la ndigal ndax amoo sëriñ, weer di da nga koy bàyyi, da ngay dem nga ànd sëriñ bi nag yaa xooduxa bi xiini wal iraada kamaa yurabi bi tarki xaada. Léegi nag da lay wan ne léegi sa xam-xam ak yoon wu jub, sëriñ bi day jëbale si moom, da nga koy bàyyi ak sa bopp. Bu dee da nga dama ngay rondaay, day fanaan di rondaay. Bu dee del togg, del togg. Bu dee del bale kër gi, del bale kër gi. Loolu nag sa nga demee ba sëñ bi xool la fa nga sa ngay amee la nga bëgg nag, sa ngay raw yi ñëpp nag. Xam nga saa yi bari waa na ñoo xamante ni ñu naan ah sëñ Abdou Karim de lii mu am moom xam naa ma yaakaar doo ak neen wala leen la, fekk na fam jaar su la ko waxoon sax yow doo ko def. Mooy nit ki lu mu am de bu ma ko iñaani, lu mu am su waxoon fam jaar doo fa jaar. Kon loolu rek laa doon yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mu nekk lu am solo, ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax. Naka nga gisee jëwriñ Assane Ndiaye xidma bu diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké bi nga ñëwee muy jëwriñu liggéey bi, naka la la dalalee, waaye itam yan jikko nga gis ci moom bi nga ñëwee toog ak moom?
Waa moom de doon na tey laa fi soog, waaye doon na koo xamante ni am na solo, ndax bu doon keneen la amaana at dégg naa léegi nga lim at yi mu fi def, bu doon keneen la defe naa du fi def yooyu at. Mais rafet na toog fii du xale soble muy dugg si bëti am na comme sama saar yi nga xamante ni moom doon def loolu, comme sama saar yi di wateeg seex moo tax sëñ Tuubaa ne koo xamante ni dafa ñëw naa la surtout buur laa wala doomu sëriñ laa, nee ko su boobaa foltine wal maam, nee ko yow bon ak suuf nga rek, na maam Aadama bon ak suuf la ko créé, comme li xew léegi nii rek, doomu sëriñ laa, du ma liggéey, du ma def dara, yow daal da ngay toog rek. Loolu moom amul solo. Li am solo moom mooy lii ni nekk si liggéey bi rek, dinañ la gërëm ba nga mujj kontaan, sa xol sedd guy. Lu am solo la, lu am solo la, lu am solo.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax ci bokkoon ak yow jotaay bi, macha Allah, mu nekk lu am solo. Ñu lay jaajëfal di la ñaanal nag, yal na la sa barke maam ba topp ci barke Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Di sàkku nga ñaanal ñu ci Xidmatul Karim TV, ñaanal ñu itam ci liggéey bi nga xam ne nii ci la ñu nekk. Di la jaajëfal, ñu ngi koy sàkku ci yow bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.